Production daanaan bi jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, Appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.
Bi fi teew yëpp rek, ginnaaw bu ma santee Yàlla, julli si yonente bi, gërëm suma yaay, di yërëm suma papa, di sant waa Kër Massar yëpp, di sant waa Darou Mousty sama dëkk, di nuyu ñu ma àndal, di commencé ci Kaaw électricien. Moom suma nit la, suma xarit la, suma lépp la. Maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam, di nuyu njabootam, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Modou Ndiaye, suma rak, suma lépp. Omar Ndiaye aussi tamit maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Xusna bi ma jugee, xam nga Lamine, di la nuyu, di nuyu sama adversaire Anaconda, di nuyu presse bi yëpp.
Jërëjëf Anaconda.
Lamine, auzu billah, bismillah, ina wani Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñuy julli si yoon, ñu sant suñu ñaari waajur, ñu sant assistance bi taxaw yëpp, di la nuyu, di nuyu suñu adversaire, waaw, di nuyu fi ñu jógee Parcelle, fi ñu nekk nii waa Parcelle 1 26, rawatina fi ñu jógee muy 22, di nuyu Ameth Sarr mi fi àndal, di nuyu gaa yëpp, waaw.
Lan moo la boole ak Boy Seye numéro 2?
Lamb.
Lamb maanaam.
Waaw, mu nekk si lamb def ay. Waaw, preuve am, nekk champion, waaw, loolu la ñu boole
ah. Ndax moom nga doon xaar comme adversaire?
Waaw, da nga doon wax yeneen adversaire quoi, mais moom booy dañuy teggi, ku ne di teggi di teggi, léegi moom mu dëggal boppam.
Moom de du teggi kenn.
Waaw, moom jàmbaar la, moo tax moom Baye Fall la, moo tax góor Yàlla la.
Dawul xare de.
Noonu la demee.
Lamba leen boole.
Noonu la demee, waaw.
Bu jour ba kon taxawaayu lan ngay taxaw?
Taxawaay ñëw jàpp daan, incha Allah.
Jàpp daan kii.
Incha Allah.
Yow, lu la boole moom?
Waaw, moom jàmbaar la moo. Kii dama ko déglu interview am, yàggul dara, mu ne ñun booy dañu war a dalante suñu biir quoi. Kii njëkkuma ko bëre bi muy bëre xayta, année boobu laa bëre sama premier combat. Comprendre nga? Maanaam ñi ko xamul dañuy jàpp ne mbër muy doog a ñëw la. Li gars yi naan jàmbaar dëgg mooy ki nga xamante ne bi day nekk si carrière, carrière bi am problème, mu lijjanti ko ba génnaat ci. Loolu moom moo ko dal quoi. Man ma ko suivre, xam ko bu baax. Mu nekk jàmbaar. Man du ma bëreeg mbër bu am ay 4, 5, 6, 7 combat. Dama ràññee daan sumay morom yëpp. Moom dama ko jël ndax palmarèsam bu riis moo tax ma jël ko. Comprendre nga? Mu nekk jàmbaar, may jàmbaar. Muy bàyyi daaru, may bàyyi daaru. Mais buñ dajee ci ñaay bi fële daaru, man maa leen di dalal. Comprendre nga?
Waaw.
Mais Baye Fall la. Baye Fallam doon lu dëgg de wër ba waykat yi ay ñoom Ibra naa yëpp di ko way Anaconda Baye Fall la kërërëm nangam sangam. Comprendre nga? Man nangul ko ko muy dëgg muy wóor moom. Mais gis nga làmb ji Modou Baye Fall taxawal nii. Làmb nante yi la. Làmb ji làmb nante yi la. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, 14 heures ma tëj sama côté ba mu ne rab ak waa Kër Massar, waa Daaru Musi, barke alxuraanu karim, damay pare pour jël lu ma moom si làmb. Xale laa, am naa doole, am naa fit, maa ngi lekk ba suur, di naan ba man di nelaw. Aw ma stress, aw ma pression, aw ma dara. Jàmbaar laa. Moom tamit muy jàmbaar, te ndaxte jàmbaar boo nangulul nit jàmbaaram rek, yow kenn du la nangul sa jàmbaar.
Mais moom duma daan la wax de.
Loolu lay indi. Barke maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, man xam naa ne loolu lu mu wax noonu lu mu gëm la, loolu lay indi. Man tamit loolu laa indi. Ndam nag Yàlla moo ko yor. Man du ma ne dama koy daan de. Moom tamit bu ne daf may daan, amaana si gëm-gëm la ko teg. Mais Yàlla suñ borom moo yor ndam. Man maa ngi ko koy ñaan. Lu ma may nag ma jël. Waaw. Barke Serigne Bamba. Ñaari jàmbaar ñooy daje. Ku nekk mun nga daan sa morom, man ak moom. Ñaari jàmbaar lañ. Ku nekk mun nga daan sa morom. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam. Nga xam ne ku mu ko jox nga am ko. Maa ngi koy ñaan mu may ma ko.
Lamb nante yi la te nee na moo leen di dalal.
Waaw, lamb nante la di ci profité yi woon nante
lamb nante sax mooy lan?
Waaw, mais lamb nante mooy loolu, su biir ñun xamante nañ mooy loolu.
Lamb nante. Lamb amateur am.
Waaw, bi lamb nante la quoi. Waaw, lamb nante la quoi, mais nante ñoo war a, maanaam lamb nante la mooy nante ñoo ñu war a dooleel rek, jàpp si lamb ji bu baax. Waaw, mooy loolu.
Pour ñu feesal stade beeg yooyu noonu. Woon na Serigne Touba.
Yow gëm nga ni kii mën na laa daan?
Man non, man moom ku may bëreel dama gëm ne man doo ma daan ba keroog Yàlla def li muy def. Waaw, man ku may bëreel damay gëm ne man lay jàpp, damay daan. Gëm-gëm boobu la am, philosophie boobu la am.
Maanaam da nga gëm daal mooy da ngay daan.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Yéen bokku leen li ngeen gëm de. Ku ne mën naa daan nga wax, mais moom gëmul loolu.
Waaw, mais loolu la.
Waaw.
Li ma wax Mais Waaw, mooy gëm-gëmam laa la wax.
mën naa daan nga wax, mais moom gëmul ni. ku ne mën naa daan.
Xam nga man mii di wax ak yow nii, su may ñëw si làmb ji, xam nga daan laa indi. Mais mun naa fa jëlee leneen. Comprendre nga, làmb da ngay sóor ñett yëpp. Foofu laay waxee quoi, mais nag boo amul dégg-dégg mënoo ma dégg. Waaw, dafa am man waxu mag laay wax quoi. Ay mag ñoom xeer moo tax may doomu mag. Waaw, mais dama ne la làmb ji làmb nantey la, mais làmb Kër Masaar la tamit. Barke Serigne Bamba.
Lan lañ mën a xaar ci seen combat yéen ñaar?
Waaw, yow moo làmb ji di làmb taxaw ci digg géew gi xeex ba mel ni xare ba dar bëre bi du bari.
Ah, xeex bi ëpp. Gis nga dernier combat bi.
Loolu moo tax ma wax la loolu. Du dernier combat am de. Combat yi mu tegale yëpp boo xoolee. Day indi xeex, mais adversaire am yi ñooy songu, mais moom xeex lay indi. Mais moom boo ko songee da lay wan ne la damaa mën bëre, mais xeex lay indi. Te man su ma woowee ci xeex dama ko siy wuyu si, du ma ko songu.
Kon dóor mu daanu mën na am ci làmb ji. Dóor ba kenn daanu.
Dóor ba kenn lem loosam ci suuf. Ñaari jàmbaar lañ de Modou, man jàmbaar laa de, daw ma xare de. Ba daaru la.
Jàmbaar nga.
Barke Serigne Touba Mbacke. Te moom tamit jàmbaar la, man du ma wax sama jàmbaar bañal ko bosam. Moo kii ja man gars yi ñeme wuñ ma moo. Boo bëggee dégg dëgg yow Lamine, gars yi ñeme wuñ ma de. Man pare wu ma woon sax.
Ku la ñemee ngi nii.
Pare wu ma woon sax. Man dama yaakaaroon ne damay yéeg ci kaw dalanteeg punkal yi ci kaw, moo tax aw ma combat. Mais pendant des mois ñu ngi may woo di ma wax ay combat, mais man pour man damay yéeg ci kaw parce que drapeau bi moom laa yor, KM bi. Waaw, booy nekk suma ginnaaw, mais xam nga rek ku amul la gënal am la fi sës. Barke sëñ Bamba.
Yaa fi sës. Te nee na nag da ngay xeex. Te bés boo.
Waaw, noonu la demee. Man moom sama làmb yëpp damay xeex. Waaw.
Mais est-ce que mën nga xeex ak kii?
Man ñëpp laa mën a xeexal. Waaw, su ma demee ba mënuma xeex ak kii la laa jëlee avance am.
Damaa gis.
Waaw, te man du ma fi wax loo xamante ne après dañ ay ba may dem VAR, damay xeex incha Allah, damay bëre.
Da ngay xeex ak kii.
Waaw.
Bu arbitre sifflé xeex ngeen ubbee combat.
Bu arbitre sifflé maa njëkk a dóor, maay bëre.
Te ragaloo mu fay.
Maay daan incha Allah. Non.
Moom kay dafa bëgg ngeen xeex ba kenn.
Moom comme ni nga ko waxee, jàmbaar la, may jàmbaar, ñu ñaar kenn ragalu su xeex. Te nee na dégg nga comme ni mu waxee, nee na moom naes gars yi damay songu xeex ñu bàyyi xeex bi, moom parewul pour bàyyi. Kon naes lamb jàmbaar la, dañ xaar lépp daal si lamb incha Allah. Waaw, bu soobee Yàlla.
Sa combat passé gis nañu promoteur baa ngi fi, nee na jënd nga lu tolloog 7 blocs. Defoon mobilisation, est-ce que bii mën nañ xaar ay 15 yooyu?
10 blocs laa jënd.
Bi passé def na 10.
Waaw.
Kon kay xanaa 20 nga jëm.
Waaw, incha Allah, bu soobee Yàlla. Naa duy stade bi, ambiance bi, bëre bëre bi, si kàttanu Yàlla daan daan.
Moom da nee na 15 heures ñu tëj ko tamit.
Waaw, na ko gars yi wuyu si ak doole rek, ñun tam wuyu si ñu. Waaw, ñu bëre combat bu neex, Yàlla suturaal ñu may ñu tam incha Allah.
Da ngeen di confirmer combat plein wu Modou Lo, plein wu Balla Gaye?
Déet, kii kay du poulain bu Balla Gaye, xaritu Balla Gaye la rek. Xaritam dam nan kay xam naa lépp, waaye kii du poulain Balla nag.
Waaw, man Balla sama xarit la.
Waaw.
Sama nit la, suma lépp la, dañuy déggante, daf may conseil, daf may def lépp.
Waaw.
Mais Modou Lo tamit sama xarit la parce que jàmbaar la, mooy roi des arènes. Ama sama nit la. Parce que dañuy déggante, dañuy contact, dañuy entraîner, dañuy def lépp.
Waaw.
Comprendre nga? Ñun làmb ji ñun ñëpp nous sommes pas des ennemis quoi. Ay adversaires lañ mais ay xarit lañ. Buñ bëreewut ay doomu nday lañ. Anaconda mi suma nit la, dañuy dajee ma béggante man ak moom. Ba dañuy dajee fu nekk si àddina di béggante, di béggee man ak moom, dund Baye Fall bi parce que ay Baye Fall lañ. Baye Fall du soxor. Comprendre nga? Mais buñ waree bëre dañuy bëre. Buñ bëree ba pare dañuy romb man ak moom, ku nekk di xulli ay bët di jaay affaire da dof. Ku ci munti daan sa morom dañuy rombante nuyoo sujjóot. Ma def cant invité ko mu ñëw cant, te bala ñu fee jóge fii man ak moom ku nekk da ngay amaduwaa cant lu neex, gars yi déglu ko. Barke Serigne Bamba Mbacke.
Loolu du ko yàq, tontu ci loolu.
Loolu demee wër na Serigne Touba sa waay, comme ni mu ko waxee rek, drapeau jàmbaar la, bàyyi daaru la, bàyyi daaru la, comme ni mu ko waxee, ñun duñu ay ennemi. Noonu la demee, maa moom fu ñu dayee dañuy saafante. Waaw, boo ñu fekkoon maa moom sax avant nii da ngay foog ne làmb duñu mos a boole. Mais li liggéey la, bokkul ak làmb, bokkul ak maanaam mbedd bi quoi. Waaw, mën nañ séq jàmm, mais bu liggéey la quoi. Comme gars yi ni ñu xëyee dem seen bureau, ñun si lii lañ yaakaar. Kon ñun ñëpp buñ bëggee nekk ay lonko ba mu ñu xañ suñu liggéey mooy loolu. Waaw. Jàmbaar la quoi, borom baax la, champion la.
Ngay wax Modou ci combat bi.
Modou ci combat.
Looy wax Modou Lo ci combat bi? Da nga koy woo wala lan?
Waaw, dañ koy woo Modou Lo. Buñ ko wooyee day ñëw, buñ ko woo lay ñëw, loolu force la.
Jaar ci tur bi.
Waaw, Modou di ko woo si combat bi, incha Allah, di ñaan Yàlla dem suturaa ko si combat bi jëm, incha Allah, may ko ndam, waaw, soobee Yàlla.
Jërëjëf, kontaan naa ci yéen bu baax a baax Nabi ah. Aywa, nee na ngeen sikar, waaw, di ngeen aywa sikar, bismillah.
Jox ko mu ak yëkkati ma.
Non, comment?
Moom mooy cantkat, jox ko mu yëkkati ma.
Maami mbenn la ilaha illallah, borom daaru, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Maam Cerno Faati Ndaamal daaru, la ilaha.
La ilaha illallah, babulaay, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Maam Cerno Faati Ndaamal daaru, la ilaha.
Ma ñu ndam te dolli ñu leer, borom daaru, ci barke Maam Cerno Faate.
Norey ne may ñu ndam de dolli ñu leer, borom daaru, ci barke borom daaru Norey ne.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf.
Modou Baye Fall nee na avance yi yokku na ci ku nekk, yokku na leen ku nekk 250 000. Waaw, Modou Baye Fall nee na yokku na kase yi.
Waaw, moom ñu ngi koy bëgge bu baax a baax. Dina jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe.
Jéey Production, daanaan bi, jàmbaar ji, moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel Social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fi. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.